Ndeysaanam sëñ Modou Niang moo ñu fi woo, grand combat bàyyi noonu. Ndeysaan, jëm ci diggante Njigaan Rock Énergie, ndeysaan, Mbaye Gueye Junior, ndeysaanam, école de lutte Double Less. Ndeysaan, Njigaan Rock Énergie, Mbaye Gueye école Double Less. Ndeysaan, ànd ak doomu ndayam Sa Thiès. Grand combat bi, ñaari mbër yi ñu ngi si digg géew bi, ku ci nekk nekk say débat déeb. Njigaan a ngi noonu, am na luñ koy takkal ci ma ngi koy wërale ci ndigg li ci làmb lu ne ngay gis. Ndeysaan, jël na benn sengoor, dem na ci adversaire am, joxoñ ko. Njigaan, ndeysaan, Njigaan. Mbaye Gueye Junior, ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew bi, ku ci nekk am na looy def. Ndeysaan, Mbaye Gueye am na laget boo xam ne mu ngi koy yor. Jigaan am na xaaw buñ koy takkal. Jigaan am na xaaw boo xam ne ñu ngi ko koy takkal. Ndeysaan, mu ngi yéeg ak a wàcc ci làmb, tegtal la. Jëlaat nañ ko, tega dugalaat ko, jéggiwaat na ko. Ndeysaan, def na ko ba mat. Ndeysaan, diggante Jigaan ak Mbaye Gueye Junior. Ndeysaan, Jigaan ak Mbaye Gueye Junior. Mbaye Gueye Junior gëj nañ koo gis. Waaw waaw, diggante Njigaan Rock Énergie, Mbaye Gueye Junior école de lutte Double Less. Jigaan ak Mbaye Gueye Junior. Waa baa ci digg géew bi, diggante Jigaan ak Mbaye Gueye Junior. Ndeysaan, ndeysaan, maas xolama ñaari mbëri am na lu ñuy jokkalante de. Ndeysaan, Jigaan Rock Énergie, Mbaye Gueye Junior, ñu ngi leen di présenté grand combat baa ngi noonu. Sëñ Modou Niang mooñ foo woon. Ndeysaan, oh. Ndeysaan, présenté nañ leen ñoom ñaar, diggante Njigaan, Mbaye Gueye, woo nañ ko, xalaat supporteram ya. Ndeysaan, mel ni pare na de, woo nañ leen ci digg géew bi. Mbaye Gueye Junior pare na, Njigaan pare na. Ndeysaan, ñu ngi noonu di dem. Ndeysaan. Ndeysaan, arbitre baa ngi noonu, wax na leen li làmb ndang ale bañ, ku si nekk bëggut a taxaw wan borom cumbukaayam. Kii daa bëgg a wan cumbukaayam ginnaaw, kii na ko doo ci dal. Ndeysaan, ñu ngi leen di piilal. Oh, Mbaye Gueye gagné na ko ca piil ba, waaye Njigaan nii pare na de. Mbaye Gueye, ndeysaan, pare na. Xale yaa ngi noonu, diggante Mbaye Gueye Junior ak Njigaan bu Rock Énergie. Mbaye Gueye école de lutte Double Less. Arbitre nee na leen ba xam pare ngeen, zizi pare nañ. Ndeysaan, arbitre bi pare na, arbitre soufflé na. Ndeysaan, dimanche 19 février. Ndeysaan, sëñ Modou Niang moo ñu fi woo, grand combat baa ngi noonu di dox si diggante Njigaan Bu Rock Énergie. Ndeysaan, Mbaye Gueye Junior écurie Double Less. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Jigaan lañ jàkkaarloo. Ndeysaan, Mbaye Gueye Junior moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan, Njigaan Rock Énergie. Ndeysaan, Mbaye Gueye Junior moo ñu wan ginnaaw Idi. Njigaan lañ jàkkaarloo. Ndeysaan, loo wax ci ñaari xale yi ci digg géew bi?
Ah, Mbaye Gueye Junior moo bàyyee ko, su ma juumul, les Tigres.
Non, Double Less lañ bàyyee ko.
La bàyyee ko, waaye kii di Modou Yékini bàyyee ko Rock Énergie.
Rock Énergie la.
Waaye dafa am différence de poids tuuti, ndax soo xoolee taxawaayu Modou Yékini ak taxawaayu kii di Mbaye Gueye am nañ différence. Waaye Mbaye Gueye mbëru tànk la, te Modou Yékini day songu. Ndax soo xoolee Modou Yékini bi muy génn si arena tour bi, ay victoire dafa génnee. Waaye kii di Mbaye Gueye, su ma juumul, këj naa bëre.
Muy ñaari ndaanaan, muy ñaari xale, kii waa Parcelles indi ko, kii waa écurie Double Less indi ko. Ndax boo xoolee Sa Thiès mi ngi si ginnaawam, kii ay champion yu bari ñuy si ginnaawam, ku ci mel ay Tafa Mbër, xale yu ko wër bari na. Mu ñëw war a bëre fii nii diggante Mbaye Gueye Junior mu jiitu ko ci làmb. Mën naa ne Jigaan tey boo xoolee moo gën a poids, moo gën a pare bu Mbaye Gueye Junior. Loo gis si loolu, ñaari différence de poids yi?
Différence de poids mën na bañ a feeñ, waaye tey jii man bu ma indi woon Mbaye Gueye dama koy xeexloo.
Da nga koy xeexloo.
Waaw.
Dafa mel da laa dégg ndax dafa bëgg a xeex.
Njigaan mbëru mbapat la.
Bërekat la.
Bërekat la. Soo may Mbaye Gueye dama koy sama xeex ba xeex bi sax ma juumloo ko.
Ndeysaan, idée ngi noonu.
Bu ko bàyyee, saa bu ko bàyyee fekk si ko si bërëb bi, bu koy daan du ko yëg moom Mbaye Gueye.
Du ko yëg, bu songoo bëre, bëre bi du ko arrangé, xeex bi moo koy arrangé.
Ko gënal.
Pour jumloo ko.
Waaw, ndax lim pour wane si xeex kee di Mbaye kee wane.
Ndeysaan, maamu na dem, dem na.
La ma la wax.
Idi dem na, waaye dafa diis.
Xeex la mooy def daw juum jàppaloo ko.
Waaye dafa diis, jàppante nañ kon mën na ni léegi dara xew.
Avantage su Jigaan la.
Jàppante bi avantage Jigaan la.
Waaw.
Eh, Mbaye Gueye jot na ko tànk léegi mu bañ de.
Munul dem, loxo bi mu jàpp si biir moo tax.
Ndeysaan, loxo ba la bu ko génne woon day fii la day dem. Mooy kal boppam. Ndeysaan, xale yi war nañoo jàngiwaat bëre, waaye Idi du mën a dem nooy jàppee ngeen bu bëgg a tël tànk.
Munul nekk.
Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Oh ndeysaan, fii nga fii yooyu amee nii SBT Média Idi la. Ndeysaan, lu mu la wax ci làmb teel, mais Idi xale yi jàppante nañ de.
Fi ñu toll nii fii nii, ki ëpp vigilant mun na am mille chance.
Mais nga yaakaar tamit Mbaye Gueye li ñuy xaar ci Njigaan, Mbaye Gueye mu ngi koy def, mu ngi resté si bëre bi de.
Li mu bëgg a def mënut a nekk. Munoo jàpp ñaari loxo bëgg a dóor tànk.
Mais mi ngi resté si bëre bi, mais boo xoolee Jigaan da ko gën a diis. Est-ce que bu forcé dina ko arrangé?
Est-ce que Jigaan ni mu toll, est-ce que doole ji noonu la toll?
Waaw, loolu tamit ci la de.
Xam nga gars yi dañuy jaawale masse ak force.
Waaw, ak volume ak doole bokkul.
Bokkul.
Mais Njigaan da koy soogale na ko. Luy xew? Daan na ko, waxoon naa la boppam. Daa forcé bëre bi. Daa forcé bëre bi di. Ndeysaan, Mbaye Gueye daan na Jigaan. Oh, lamba gi noonu. Ndeysaan, daa forcé. Dafa forcé.
Dafa yóotu.
Est-ce que waroon naa forcé?
Mbaye Gueye ngarale.
Est-ce que waroon naa forcé?
Mu yootu, Mbaye Gueye ngarale, mu lonk caxabal, Mbaye Gueye demul, mu bëgg koo songale, li mu pant bari, Mbaye Gueye yokk mu jege suuf.
Oh, daan na ko. Xoolal ma supporter ya. Ndeysaan, lamb la. Ndeysaan, waa Parcelles yi. Arbitre bi daa jaawale. Oh ndeysaan, Mbaye Gueye ngi noonu di ñëw.
Waaw, maa ngi lay ziar. Yow sama doomi ndey nga. Boo gisee ma tàllal la loxo, ragal féete day xañ a wërsëg. Yow maa la bëgg, yow maa la bëgg Paaline. Te incha Allah rabi damay ñëw wal fajari di ñaanal Yàlla Jigaan nag, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ndam li nag may naa ko waa Buun yëpp ak waa Kër Massar, di ko may sama mbokk yi, di ko may sama supporter, di ko may ñëpp. Jigaan du ma moroomam de.
Mooy bëre kat nga daan ko ci bëre.
Tardement wu lamb dama ko bàyyee ak lamb ji, dóor ko góos mu daw, ma bàyyee ko ba muy zongale ba nga xam ne teg na ma si suuf, ma yokku ko. Moo yow it man mbër bu mag laa Paaline. Lamb tëri di rek.
Ndeysaan, looloo fi xewoon fii ci arène nationale. Sëñ Modou Niang moo ñu fi woowoon. Ndeysaan, grand combat bi doxoon ci diggante Jigaan bu Rock Énergie ak Mbaye Gueye Junior école de lutte Double Less. Mbaye Gueye daan ko jël bu rëy. Ndeysaan, Jigaan daa jàppante ak moom di forcer bëre bi, Mbaye Gueye yokk ko, njoolu ko, jaay ko doole, wéeru ko, daanu ci kawam. Mu nekkoon journée sëñ Modou Niang. Sëñ Modou Niang mu ngi nii, mooy teel a pare, teel a ndugg, teel a taal, teel a yàq. Ndeysaan, tooñul kenn. Lamb ji jeex na 19 heures, fekk na ñëpp bëre ba pare génn pour dem ñibbi seeni kër. Lamb yëpp bu mel mu neex. Man Idi moo ne ci caméra bi. Ndeysaan, sama xarit, sama doomu nday Maasa nekk ci montage bi. Ndeysaan, waa SBT Média, Fat Faye, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm, Yàlla yëkkati la, fëgg bopp bi nga ñëwaat dellusiwaat ci liggéey bi, Yàlla jàmm yàgg. Idi noonu la demee, ah rang muy gaaw.